Man mbégte ak contentement bu baax a baax a baax jàkkaarloo amee internet yu bàyyi xel site internet bi nga xamante ne mooy Tekki Ma TV ak Dakar 9. Nuyu nañ leen bu baax, siyaar leen bu baax a baax a baax, nuyu nañ kilifa dina, nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy écurie Langsane ak feggoo ak ki nga xamante ne mooy Papa Kane. Ñu jël si nga xamante ne mooy Max Crési, mu waaj nag bis bi jàppoon nañ ko le 13, waaye nag dog-dog am ci, ñu jëm li nga xamante ne mooy le 20 octobre, ñu ànd ak Ouzin Production, mu war a daje ki nga xamante ne mooy Njool Waalo, doomu Grand Yoff bi. Ñoom ñaan nag ñooy ay adversaire de taille. Boo xoolee fan yee defaloon naa leen benn présentation, mu saf sap tàng neex jë neex nag. Max Crési boo xoolee mi ngi ci état fi mu ne nii, waaw, mi ngi ci état. Kon le 20, Ouzin Production ñu lay ñaanal bis bi nag nga dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilah rabil alamin. Waaye nag fii laay daal di nuyoo ki nga xamante ne mooy sëñ Xaadim Kan, borom saaxibul xaas, borom listixaar bu wóor bi, borom seet bu wóor bi. Sëñ Xaadim Kan, borom saaxibul xaas, taalibe Serigne Saliou ba, yow doyloo woo ku dul Serigne Saliou, loo liggéeyul baaxul. Max Crési, nuyu naa la.
Waaw Moto, ginnaaw onze billahi mina seytaan rajim, xam nga ginnaaw bi ñu sant Yàlla rek, julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur bu baax, di wax onze billah bismillah inna wali Yàlla, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Matu, ñu ngi lay nuyu, di la fay bu baax, di la sant, di sant suñu grand Idi cameraman bi, xam nga di rafetlu déplacement bi quoi, comprendre nga. Waaw, parce que déplacement bi li ko waral mooy dañoo jëm ci le bés quoi, muy le 20 octobre ah. Waaw, muy Ouzin Production, xam nga promoteur bu mag bi ah, ñu koy nuyu, di ko ziar baax, di ko ñaanal Yàlla li mu bëgg ci journée bi rek, xam nga sama borom defal ko lu kawe njottam, du dëgg. Xam nga di sant Géejawaay bi nga xam ne fi laa dëkk, xam nga di sant waa Géejawaay bi yëpp, rawatina Wakhinane Nimzatt bi nga xam ne fi laa dëkk, xam nga la di sant suñu waa école bi yëpp, lu ci mel ni école yi Papa Kane beeg Lansane bi ah, dirigeant yi, xam nga coach yeeg yëpp, ñoom Bas, xam nga ay Boy Thiam, Iba, Cheikh Thiam, ay Leuz Lamb, xam nga ay Thier coach ah, di sant kulum rek, di sant champion yi fi nekk yëpp, comprendre ñu ñëw ak ñu ñëwul, comprendre di sant sama waa koñ fi ma dëkk bu baax, xam nga muy ASC Mag Ba bi, xam nga di ci woo nag zone 4B bi yëpp, ASC yi nekk ci zone 4B bi yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Nawetaan bi ñu dugg nii, sama borom def ñu commencé, comme commencé nañ ko si bismillahi rahmaani rahim, ñu ñaan Yàlla mu jeexale ko ci alhamdulilahi rabbil alamina. Xam nga di ñaanal njaboot gi, di ñaanal bokk jom ay diisoo dex gi, xam nga gone tey, xam nga ay juboo, xam nga ñëpp tout ça, xam nga képp ku nekk ci zone 4B bi rek, xam nga ay kocc, xam nga ay cité Sones gàddaay, xam nga ñëpp ñu leen ñaanal ñoom ñëpp jàmm rek, ñu def ko fair play rek, xam nga ñëpp ñoo bokk géejawaay bi, comprendre man ASC Mag Baax laa dëkk, mais man xam nga ASC yëpp samay gaañ lañ, comprendre nga noonu la demee, moo dañ leen ñaanal jàmm rek. Xam nga waaw, noonu moo demee, waaw, non fair play la rek, xam nga rek, waaw, mas la rek, newat la rek, dañ koy bànneexoo rek comme ça ñu ñoo ko bëgg quoi. Di ñaan Yàlla suba Mag Baax mi ngi war a jouer gone tey, xam nga di ñaan Yàlla ñu def ko ci fair play rek, que le meilleur gagne, comprendre nga. Di nuyu sama adversaire nag Ndiol Waalo bu baax, maa ngi koy dégg taay mi ngi wax rek saaga yaa xam te xeex la quoi, moto barke ba am seera faal.
Le 20.
Waaw, walaay walaay, xam nga.
Bis bi ñëw. Ñu jékki-jékki woo la ne la changé nañ bis bi, mu woon le 13. Ñu jékki-jékki yóbbu ko le 20. Bi ñu ko wooyee wax la ko.
Man Ouzin signalé woon na ma ko nag avant boobu nag. Waaw, boobu ñuy waajal gàmm gi bu ma juumul. Mu wax na ma gars yi ragal naa ni dinañ dàq bés bi quoi. Mais dàq bi moom du raw une semaine quoi.
Date bi dafa amoon mal.
Waaw, loolu la demee, waaw. Ma ne ko ah, mun a ma ne ko lu ci am rek teel ma ko mun a ma noo dañuy xaar ñu jógee gàmm, bu ko defee xaw ma CNG bi ñen ñëw. Xam nga moo tax bi ma waxee le 20 la après garaawul quoi, ñun ay ndaw lañu rek. Le 13 ak le 14 ak le 15 man bëri naa la journée mercredi. Man yooyu dawul sama yaram quoi. Li ñu amoon solo mooy ñu préparé si jàmm rek, Yàlla defal ñu jàmm, ñu dem bëre quoi. Ñaan Yàlla mi yor ndam mu defal ñu ndam rek, du dëgg. Waaw, mais ñu ngi jëm na bés boo xam ne dama ko soxla trop. Waaw, parce que.
Lu waral nga ne danga ko fonk trop?
Waaw, non, li tax ma fonk ko mooy guddi man waratuma ñàkk fonk làmb quoi, du yoon quoi. Parce que dafa am fu bëri foo xam ne dama fay séntu ba léegi ñëwaguma fa.
Ba pare da nga nekkoon ci dynamique bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, lu leer.
Benn instant gisatuñ la, nga marqué nga ñëw def sa retour.
Waaw.
Defaat sa retour.
Waaw, noonu la demee, xam nga làmb moo demee noonu matu quoi. Xam nga làmb moom, xam nga da ngay toll si benn période boo xam ne day dox nice. Comprendre nga, day jékki-jékki nag mu am tak. Loolu nag sama borom dong la, du kenn quoi. Comprendre, mais teewul ñun ñu ngi am suñu gëm-gëm. Teewul li ñu war a nekk ñu ngi siy nekk rek. Di gëm na chaque jour dina ñëw quoi. Parce que ñun bu ñu xoolee si suñu ay ñoom grand frère yi, suñu mel ay Eumeu Sène, ay ñoom Baboy, xam nga kon ñu waruñ décourager ci sport quoi. Comprendre nga, parce que ñoom fi ñu yaakaaree ne woon na foofu dafa dootul baax, foofu la sama borom ñëwee ak ay mbiram yu neex quoi. Comprendre nga, kon ndaw warul toog ba mu ñàkk ba ñànki mukk. Comprendre nga, waaw, làmb la rek quoi, xam nga.
La fekk ñiy jël Ndiol Waalo, ñu bañ ko jël yëpp, dañuy jël keneen bëre rek. Comprendre nga? Man fi ma jaar yëpp, su ma demee bay teggi ay Ndiol Waalo wala keneen ak keneen ak keneen, comme mun naa teggi sama ngemm quoi.
Max Crési, Ndiol Waalo nekk xale. Muy yaakaar làmb, di yaakaar Waalo, di yaakaar nga xamante ne muy kii mooy Grand Yoff. Mu nekk xale. Ñi naan Max Crési risque la ci moom. Taay beeg yooyu noonu, ñi naan du risque ci yow. Lan ngay wax ci loolu?
Non, man làmb amul risque si man, matu gaan. Ah yow sa waay, man fi ma dëkk dañoo am si man yaakaar de. Yàlla moo am ak ndogalam rek. Man école bi fii yaakaar laa fi de. École mënoo fi wax tanoor génne ma fi quoi.
Ténor yi moom.
Comprendre nga, loolu la Yàlla def quoi. Malgré nag ñoom liñ bëgg ba léegi gisaguñ ko quoi. Xam nga làmb nag moo demee noonu. Mais sa waay, fi ma teg sama bët du fii matu de. Maa ngi koy wax la fin nag moom yàggatu, dañuy ñaan Yàlla defal ñu jàmm bu baax. Bés fu mu ko teg benn rek matu. Triplé naa ko 1000.
Lu ko waral?
Non, dama xam ne daa am lu ñuy xaar ci man, sama dëkkandoo yi am lu ñuy xaar ci man, sama boy am lu ñuy xaar ci man, sama fans yi fu ne la ma nit di wooyee. Respecté bés bi, fonkal entraînement yi, xam nga. Depuis lors ba léegi nii, xam nga, suñu yaram mosuñu ko may benn 2 heures de temps récupération, gisaguñu ko.
Saison bi mu tëjee sax.
Waaw, non, chaque jour, xam nga, bi saison bi tey ñëpp x ñoo ñëpp x9 ñëpp géej la ñuy nekk, xam nga, di ko fa nekk, di ko fa nekk, xam ba li combat bi taxawee nii. Moo tax bi combat bi ñëwee rek la fekk ñu nangu ko jël, xam nga, comme moom nee na moom champion la, mbapatkat la, xam nga la.
Nee na champion la.
Waaw.
Mbapatkat la te bëreeg yow da koo yàgg rêvé te da koo yàgg neex. Te yow du yaa koy ma téye.
Waaw, non, moom xam nga moom gis-gisam rek la wax. Dégg naa mu ne daanoogul.
Waaw.
Mais incha Allah rabbi na jàpp le 20 octobre. Dina muñ xaar ba beneen.
Mais est-ce que dina yomb?
Incha Allah, waaw, non, lamb du yomb, lamb du yomb. Man bi may bëre Boylo, bi ma koy jël, Boylo da doon nekk si mbapat di bëre, xam nga, lamb ji ñëpp totaar lañ ma ci defoon. Comprendre jour bi ma ñëwee bett naa ñëpp, moo liggéey liggéey bu aci ay, xam nga la, boo xam ne man sama moroom góor mun ma ëpp doole matu.
Kon mën nañoo xaar sa digganteeg Boylo mu ñëw sa digganteeg Ndiol Waalo, combat bu.
Non, Boylo sax li tax mu demee noonu ay mbir la woon rek. Boylo ay bagage moo diisoon rek mu amoon ni gàllankoor. Waaw, noonu la demee, mais ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm baax. Bu Yàlla defalee jàmm baax ba jour ba ñu yëg jàmm baax. Li ma sonnoon ci Boylo du ma ko sonn ci Ndiol Waalo.
Mën nañoo xaar kon Max Crési bu yàgg ba moo ñëwaat nii ci.
Non, yow saa yow moo tax yow Ndiol Waalo moom lay xalaat kay mu am lu muy daw ci combat bi rek.
Le 20.
Billaay wallaay taalaay, mais billaay lu mu wax dinaa ne ko kaa ñi fanaan fi tey. Lu leer laa la wax, bu bëggee xeex ñi xeex, dama koy wax muy dégg te xam naa ne du ko def ndax li muy teg yëpp sa waay ñun mooy loolu de.
Non, mais nee na day xeex.
Non, Ndiol Waalo du xeex, du xeex.
Nee na dafay xeex ak yow.
Non, du xeex. Ndiol Waalo bu xeexee ma daan ko. Du xeex. Ndiol Waalo lim nar xam naa ko matu bu yàgg, ñu ay expert ñoo fi nekk de. Loolu li saxaar yi génneel nañu ko bu yàgg. Ndiol Waalo li nga wër yëpp xam naa ko bu yàgg. Li saxaar bi génneel na ma ko bu yàgg, barke sëñ Baba di nga xam ne ma sawaay jinne mën dëmm. Maa ngi la wax boobu ba léegi nangoo dégg li ma la bu jour baa nga xam ne man damaa làmb si bu baax te bis bu ma fonk laa jëm. Xalaatuma ko sax ñàkk fi ñuy waxee ñàkk sax nekkul suma mémoire. Lu leer laa la wax, seen papa Zarko laa soxla. Du maag yéen.
Waa xale du ngeen.
Gis naa nag góor jigéen yooyu nekk seen ginnaaw di wax. Gis naa interview bi mu nekk noonu, gars yi nekk si ginnaaw di wax. Ñooñu nga xam ne xam nga def nañ 50 ans ci làmb ñu ba léegi kenn mënu leen a xam. Ku si nekk di yor sa làmmiñ di femm di wax. Dañ di fexe noo leen amee combat ngeen bëre. Max Crési 2024 bi nii bi mooy troisième grand combat am. Ñooñu est-ce que am na ku ci bëre grand combat ñooñu di femm di wax ni da ngay gëm sa bopp quoi.
Yaa wàcc sax.
Comprendre, waaw, noonu la demee noonu. Làmb léegi amatul palmarès, gis nga ni muy doxee léegi. Xam nga ñu duñ fi amuñu benn temps buñ fi xaar parce que dañuy bëgg di compétir quoi. Xam nga loolu moo ñu war. Soo toogee année balance, xam nga mun nga dem ba xam nga dootoo am compétition.
Bokk ci làmb sax.
Comprendre ma bokk ci làmb bu baax. Xam nga amul mbër lu mu am ci làmb matu man ma manqué ko amul. Lenn rek moom mooy cat li mooy jàppale bi moo des. Ndax chaque jour maa ngi ciy dànkaaf waa Guédiawaye ñu accompagner ma ci combat bii. Rawatina wax naa ni za bi mu ciy woo ñëpp ñu ñëw dooleel ma. Jëndalal ma booy billet ñi dem stade. Comprendre nga? Di sant sama benn boy ah.
Non, balaa ngaa sant sa benn.
Non, dama koy nuyu rek, Ali Gueye quoi, dafa sonn ci combat bi baax.
Ali Gueye.
Parce que li ko dugal ci combat bi mooy làmmiñ bu rëy bi nekk ci Ndiol Waalo rek. Ñu bëri.
Maanaam tëj làmmiñam la bëgg a def.
Waaw, non, waxuma day tëj làmmiñ, dama ne li ko dugal ci combat bi mooy dafa seeraan sa waaye quoi, xam nga muy wax ay wax yu doy waar.
Muy ndello di
Xam nga di ko xamal na ko sa waay Yàlla moom bàkku quoi, kooku moo jar a bàkkal quoi, xam nga. Keroog gis nga suñ première jàkkaarloo bi yëpp ña manqué respect yi mu def ba journaliste boobu sax ndeysaan daa mujj gedd quoi. Xam nga nit da ngay am respect quoi. Di ko wax Ndiol Waalo na am respect. Yooyu muy defee maa ko dàq fop. Barki maam Cheikh Fall su ma Non, leer laa saa man gisaay marché bu bees bi laa dëkk di woo sama gars yi nante yi nekk ci garage bi yëpp, marché bu bees dawal ko séeréer yëpp, maa ngi leen ci woo bu baax a baax, di jël affaire di ko teg ci loxo Mbay Naara, di ko woo rek, xam nga nante quoi, no gars yëpp wàcc si.
toog ne tekk tekk. Mais xeex xeex bu saf sap.
comprendre Waaye Matou, est-ce que mos ngaa gis combat bu ma xeexu? Loolu daa jar nga may laaj.
Jaaxal bii dama bëgg.
Combat bi damaa bëri si wul sax pour mu leer.
Eh.
Loolu nga pour mu dégg wax day neex wala mu naqari, ah damaa bëri si wul.
Nee na bëri si wul.
Barki maam Seera Fall.
Waaw, non, yaa ngi juum Idi, déglu ma rek. Saa waay kii siku, surtout Sikori de bi nekkoon si écurie foofu, surtout ko de Sikori njool la woon. Sococim bi may bëreeg moom bu tëngee ndoom si Yàlla si Sococim. Kooku bi ma ñëwee signature ba, ñi ma àndaloon ñëpp dañ ne Max Mbargane daf ñoo tay la, moom mu sut 2 mètres la. Saa man amoo problème mu njool ak ndaama. Waaw, non, revanche boobu nag moom day topp si lim bi de. Du neex a dégg nag. Waaye na fekk muy namp, na fekk muy namp. Déggoo li ma la wax? Na fekk seen équipe boobu ma fa duggoon nit du ma fa daan. Lu leer laa lay wax. Su ma fa duggoon ma takk sër nit du ma fa daan, moom mënu maa daan. Li simple bi muy mbubboo noonu sa waay kii bu jour ba lay xam ne matu wallahi azim wax baaxul, dañuy ñaan Yàlla defal jàmm trop, comprendre nga. Wax na ci lu ne nag, ay gàllaaj ak lu ne tudd na ko, waaye nga la jour boobu bu làmb ji jeexee bu mu ko jiiñ dara. Bu mu ko jiiñ dara, loolu nañ ci vee bu baax na xam ne dama wax naa ko, dama ko ëpp doole, du ma moroomam. Li mu nar yëpp xam naa ko, mais loolu mënu ma daan. Man su ma doon neloo sax bu ma songee ma tëru ko génne ko. Lu leer laa lay wax, njool loo liggéey doyul.
Tey le 20.
Barki maam Cheikh Fall, li may li leer laa lay wax. Làmb ji fooyu ma ko de, nekkuma sax di ci communiquer. Entraînement lay dugg sama kër, sangu, tëdd, nelaw.
Waaw, man dama laa foqati moom.
Bugguma détail, dugguma sax ay détail.
Dama laa foqati.
Comprendre, parce que nit am na lu muy communiquer yow ci jàkkaarloo rek. Boo téyewoon làmb ji 50 après da ngay renforcer quoi, comprendre nga la. Loolu la quoi, dañuy dugalaat ci làmb ju baax te bu jour mu xam ne sa waay non dalinkoor gi la de. Barki maam Cheikh Fall, soo ma laajoon ay ñoom boyloo, laaj ma champion yi ma bëree, laaj ma Alboury bi ma ko fekkee Tëngéej bi muy daw nar a génn stade bi, kon doo wax li ngay wax. Mais nag dama ko koy nangul quoi, waxu mbër la rek. Mais billaay bu desee man ak moom rek ak arbitre bi ba ñuy laaj sa waay li règlement nangu ak li mu nangu, la ma waxoon boyloo laa koy wax. Naa la njool waalo nga sig di waxoon mais la lu waay waxoon na te delluwaat. Barki maam Cheikh Fall, sa mbayaar maan boobu nag ah bu ma ko faate bi ñuy jàkkaarloo moog sama boy bi ñuy déggante moog Pafal bu baax. Waaw, lu mu pare na ci xaay incha Allah daw ñu si dara. Ñeme leen rek. Waaw, ñeme leen bu baax a baax. Sa waay combat bi man nekk matu fooyu ma ko de. Matu sa waay yow matu géejawaay léegi bëggatuma fi dégg muñal de, parce que géejawaay dafa bëri ay détails yi fi nekk yu bëri, xam nga rek. Moo tax boo jëlee combat il faut nga fonk ko quoi, comprendre nga rek. Waaw, di ñaan man moom xam nga man sa waay tëral ma yomb na de, mais nag rey ma moo jafe.
Moo jafe.
Barki Serigne Touba Mbacké.
Ayca, looy tàggatoo ak ñan ngay woo ci bis bi?
Waaw, di woo ñi ci war a jàpp rek.
Gaay.
Xam nga Ali Gueye, xam nga di ko ci gën a soññ rek affaire bu baax a baax, xam nga di ci woo sama gars yi xam ne ñoo may jàppale rek, xam nga nekk sama ginnaaw su ma amee combat ñi si sonn, ku si mel ni sama doom day bee Modou Gueye, xam nga la ay Pafal, comprendre nga, ay ñoom Omar sama Saalum Saalum yi ah Baye Sall ak Mbaye, ay ñoom Pape Saalum Saalum, di ci woo Saalum Saalum yëpp, xam nga ñu jàppale ma ci combat bu baax. Di ci woo sama waa dëkk, waa Bawol, réew ma Touba Toul, Ndere ba, xam nga ndangal ma ñëpp ñu ngi lay woo ci combat bi baax a baax a baax, ñu jàppale ñu baax a baax ci combat bi, ñaanal ñu, comprendre nga. Di ci woo waa Casamance bu baax, sama gars yi ñu jàpp ci baax, waa Lat Mbengue, xam nga chaque jour ñu ngi dégg dama la ñoom combat bi seen combat yi ñuy wax ñu ngi ci gën a jàpp bu baax. Waa Koungheul ah Cheikh nekk ba Koungheul Belel Baabu, ñu ngi leen di woo ci combat bi baax a baax a baax. Waa Daaru Pakaca ñoo ñëpp ñu ngi leen di woo baax a baax a baax. Mafia bi ñoo ngi ñëw, waaw, xam nga di leen woo baax a baax a baax. Di ci woo grand Pape Gueye étage ma jële bu baax, ñu ngi koy woo Pape Gueye, jàppal ñu ci combat bu baax. Nee nga ma samedi dinañ gisante noo belema. Ñu ci woo grand Nini Diallo prési, waaw yow ya nga yow xam nga yow foo takk foofu lañ takk quoi, kon ñu ngi lay woo ci combat bu baax. Di si woo grand Mass dépôt ceeb bi ah ñu ngi ko si woo bu baax a baax a baax a baax. Grand Tafa yaa douanier am na lu ma dig bu baax, Tafa ñu ngi lay si woo bu baax. Xam nga bu ko dee grand Omar, waaw grand Omar combat bi sa combat la bu baax de, yaa góor gi nekk ba Mbour, comprendre nga góor gi combat bi sa combat boobu dafa rëy làmmiñ trop, xam naa ne looloo la dugal ci combat bi, mais Yàlla baax na quoi, comprendre di si woo suñu sëriñ, waaw nekk ba Mbour quoi, ñu ngi koy wax Sakhir Sàmm, waaw ñu ngi koy gis nañ ñaani bu baax a baax a baax ah. Di dem ba Tivaouane Peulh ah, waaw grand Babacar, sëñ Babacar, waaw léegi rek ñu ngi déggante, waaw xam nañ li ngay jàppe ci combat bu baax, xel dal na, li des maa koy mottali bu baax incha Allah. Ñu ngi lay woo ci combat bu baax a baax, comprendre di dem ba Lamsar di ci woo Joni bu baax ak Khady ah kële ku nekk Lamsar jàmm gën, sama yaay fi mu dëkk la recette, ñu ngi leen di woo ci combat bi ñoom ñëpp. Sama yaay dem ci kur la may mujj ñaanal di ma wax góorgóorlu barki maama loolu du ma ragal yow matu sànq dama la junte nee la man sa waay man du ma bëreel mbër mi kese quoi, man loolu tax ma am natt si làmb, ma damay bëreel ba pare di bëre waale ba tuuti gars yi di damm di gas di suul, mais damaa dëgër bopp de, man damaa xeera de sa waay man ay boromi kurus ñoo nekk sama ginnaaw, lu waaye def barki maam Cheikh Fall sëñ bi moom may dimbali bu baax.
Waaw, ak ñaan waajur baax baax, di ma woo mafia ayti baax booy yi. Xam nga ku luxum dagg sa yaram. Xam nga bu leen wax bu ñu ragal dara, nañ dalal seen xel bu baax. Wallaay wala ku may topp man dama ko sama yéen vidéo yi ma publier yu bëri. Nañ dalal seen xel bu baax. Man day mbili gi liñ soxla ñoom 20 rek. Waaw, le 20 moom xanaa ñu toxal ko def ko le 21. Mais le 20 bi moom bu ñu ko sëggee maag sa waay, incha Allah dina dégg di courage bu baax. Njaboot gi ah, di ci woo njaboot gi nag, ay seen njaboot gi ñoom ñëpp màgg baax. Maa ngi ciy woo dirigeant yi, ku ci mel ni président Amadou Diop, maa ngi ko ci woo, gis naa ni mu fiy jàppee bu baax. Alaaji Pula Fuuta, ay ñoom Kalidou laay seen nekk ba Dubaay. Xam nga la gars yëpp maa ngi sama gars yi nekk ba extérieur, ku ci mel ni grand Cheikh Bara, maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. Gis naa li ma wax sànq ah. Paate nekk ba Amérique, maa ngi koy woo si combat baax a baax. Baye Mor nekk ba Maroc, sama waa ji baax ji, barke Sëñ Tuubaa, jàmm si yow bu baax. Xam naa Yàlla baax na. Dambale ñu ngi koy woo bu baax. Sama benn doom day moo xam ne boobam day ñëw combat bi, Espagne la war a jógee, débat mi ngi war a départ le 18 incha Allah. Combat bi moo koy indi quoi, sama waay la, sama ami d'enfance la, Espagne la war a jógee. Démb rek ñi kii mu ne dafa am fu mu nekk nii, mais dagg na billet ba pare, incha Allah rabi le 18 dina départ. Bu ñëwee xaw ma mat waa may ñu tuuti rek di bëggee ñu ne si école de lutte Papa Kane lan saam yëpp. Man dalinkoor gi maa war a ubbi saison bi ci écurie bi. Waaw, di wax na gars yi nag, non gars yi incha Allah bu fekkee loolu rek man ndam mooy continuer. Bu neexee kun fa yokku dama ko indi. Man bis bi tiiru ma si dara, man lamb dépassé naa fu ma si tiiree sa waaye dama bëreeg ay dalinkoor yi gën a tàmm baaji quoi. Bilaay Zarko sopp ma ko amoon du ma tee nelaw. Barki maam Cheikh Fall. Soo ay man si keppaaru ñu ma nekkoon di sant ñëpp, di bëggee ñëpp, booy yi nga xam dañ ciy bëre nekk ci école bi. Ñëpp di leen ñaanal ndam bu baax a baax, ñu war a bëre waat après. Xam nga di ñaanal Marle mi nga xam ne moo bëre la war a bëre le 24 novembre ah. Ci combat yam si def di ko si ñaanal ndam bu baax a baax a baax, ndax ñëpp ñoo yem quoi, mburu foofu ko fëri jàmm rek laa yéene ñëpp. Kon jàmm jooju na ma ko gars yi delloo man tamit quoi, parce que man sama xol dafa set wecc, raxul dara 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 dara, ñëpp laa yéene jàmm. Di ñaanal sama waa koñ nag, mag ak ndaw ñëpp maa ngi leen di ñaanal jàmm, di ci woo ñëpp, di ci woo ñëpp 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 ñëpp. Di wax ne waa paquetage bi ñëpp maa ngi leen ci woo, sama grand yi nekk ci grand place bi, ñu jël nuyoo bi di ko teg ci grand papa Père Ousin, di ko wax mu jàllaleen ma ko ñoom jéeg ñëpp, ñoom grand Kader Omar Bari, gars yi maa ngi siyaar di leen woo si bés bi. Bés ne ku ma si jàppalewul nag, su ma demee ba defaral waa ji ba ñëw, maa ngi yow safara ak caas lay doon te bëgguma loolu. Na si ñëw ñëpp jàpp téere. Yaa ngi def maam Thierno, maam Thierno doom ndey yaa Thiam, maa ngi leen xam, maa ngi leen di woo si combat baax ku lu téer. Ñoom Modou Gueye ñooy samay lonkoo la, Modou Gueye fu ma dee daf fay dee, loolu kenn waxatul lool. Di woo ñoom mëjëb gaa yëpp, di siyaar ñëpp. Su ma limee damay juum mato barke sëñ Bamba Mbacke. Maa di bëgg Idi ah. Fii la jaar sama kaw añ lu mu fa def ma naroon ko rey, mais moom laa seeroon moom booy Diop doy am na sens. Mato maa ngi lay siyaar bu baax, di la bëgg, di nuyu Ousseyn nag. Di ko wax dama ko xaw a mere nag ba ndax papa pa caar papa ko waroon na si bëre, mais loolu moo neex Yàlla ah. Amul problème, yoon yemul si benn.
Jaajëf.
Jaajëf waay.
Bégg nañ ci yow. Nga ne lan yow? Lu ngeen wax ke?
Day zemele rek.
Lu ngeen wax ke?
Day daw rek. Wala buñ la jàppee dañ lay rey.